Bamba daal noo ngi gërëm Jibi ndax tëli bi mu def xanaa day lu bees la mu ne, waaye li mu yàgg def, li mu def yàgg na. Ndax depuis ba ma ko xamee xàmme ko ba nëgë ni lu développé rek laa xam ci moom. Man mii wax ak yow de, seq nañu loo xam ne sax damaa xam ne man doon naa ko xam ne dëgg rek laay wax. Man doonu ma nit koo xam ne damay wax lu dëgg wala ma si waru nit, waaye nag lu baax ku ko def mel na ni man nga ko defal, ndax su ma amoon doole ja nga xam naa dinaa ko def. Foofu la sama xol toll, moo tax moo ko dëkk mu dëkk feneen it damay kontaan ci moom. Te bu dul loolu sax moom dama nee Tuubaa it mbalem Tuubaa mi fekk na ma fa ba tàyyi ci marché Ocass. Ma janloo moom ba tàyyi mu nekk ci kaw garadeer yi di sël yor tëleem. Loolu moom teg naa sa bët ci ak Tuubaa ba tàyyi.
Kon tali jullikaay bi.
Kon tali jullikaay bii bu ko defee nii ñun ñëpp la koy fal. Rawatina nag ñëpp ko sant, waaye nag ñun ñu féete wet googu ñun waa Ndoyeen nag doo ko ci gën a sant. Ndax Ndoyeen ak Njaañ moom dañoo yàgg.
Jërëjëf.
Ca mag ñaag nëgë ni dafa yàgg. Ndax ay waajuram ak suñu waajur noonu la demante woon. Loolu ba tey moom bàyyiwu ko. Ndax li ma leer moom xam naa ne am na bis ba bàyyam ba mu dem Màkka maag Ceerno May ba nu ko saare. Ba noppee taal ko ko ñaanal mu ne ah xalaatuma ko. Ku sant ma ko ñaanal ndax yéen ko yéen suñu buntu Sëñ Tuubaa moom la ko Ceerno. Ma ne nag Ceerno léegi gën a ñaanal, waaye loolu moom moo jógee Màkka, waaye Sant nañ ko, gërëm nañ ko.
Kon daal sant nga daal.
Moom nag ñoo ngi koy ñaanal Yàlla gën koy yokkalu fanam, gën ko defal tawfiix. Waaw, gërëm nañ ko daal ba ca kanam Yàlla. Yàlla ko Yàlla jàppale bu ñëpp melee ne moom daal dëkk bi mën naa aw yoon. Waaw, rakk yi ñoom ñëpp a góorgóorlu nag, ñëpp a góorgóorlu.
Jërëjëf.
Waaye nag ñoom ñoo topp yoon wi ba gone mel ñoo gone yi fi ne nañ jéemee topp bi nii ci bi toppee ba bu ñu demoon ba xa ak mbëggal ne digal ne leen ñeneen ne def ni ñoom.
Yéen waa Pire, maa ngi leen nuyu ñoom ñëpp, kenn ku ci nekk sa tur ak sa sant. Waaw, tey mu mel ni dañoo xëyoon ci li nga xam ne moom la Djiby Diagne moom parent doon def fii ci Pire, muy Dakar jullikaay bi. Dañ koo tàmbali woon nag defaroon ko, waaw, yeggul woon. Tey nag ñu jàllaat fa, waaye defar naa ni defar buñ ko defar defar bu mucc ayib la, ndax ku ne xam na fa liggéey ba toll woon, ku ne xam ne ni yoon wi amoon na jéggim siraat, ndax diggante école Dërgën ak raay bi jéggim siraat la woon. Mais macha Allah oto yi ñëw nañ defar ko, lépp loo xam ne mbalit la fa woon. Dakar jullikaay dañ ne dafa war a set, waaye oto bi dafa dégager mbalit mépp, utal ko garage. Képp koo xam ne yaa ngi ñëw di julli si, da ngay droité sa oto nu mu la neexee, di julli nu mu la neexee. Alaaji Jibi Jaañ loolu moo doonoon atam, moom loolu la bëggoon ñu defal ko ko, te defaral nañ ko ko ni mu ko bëggee. Yaakaar naa ne amul benn oto boo xam ne dina jaarati fii ne du àgg, day dem ba fa mu neex mu gaare fa, julli ba pare jëlaat oto ñëw. Waa Pire daal amuñu dara lu ñuy jox moom parent lu dul sant ak ngërëm, di ko ñaanal Yàlla mu yàgg fi, di ko gën a mën. Lii mu def day doomu Pire buñ ko defoon Pire dépassé na fii, waaye nañ ko ñaanal Yàlla bàyyi ko suñu kanam, te xam ne lii mu defar mooy acte bu rafet. Dem ba xalaat jullikaay nan la ñuy jullee, mu defar ko ba mu rafet, ut yoon wi defar ko ba ñëpp mën faa jaar. Waaw, loolu lu am solo la, yal na ko Yàlla dolli xewal ak sutura bu baax. Ba ci nag nii nga xam ne ni la ko defaree ci Dakar jullikaay bi, ndax lu ci bëri ump ma ba ci miiru armée li, man mii maa ko taxaw woon, 1 kilomètre 500 la.
Moom la ko defoon ba mu dani ma Maodo nañu tàmbali, ku ñëw ma dugalaale ci, waaye ku ñëwul it ma àggale. Yaakaar naa ne ba ñuy ñëw fekk nañ liggéey ba jeex, ba ñuy ñëw di ko ci indi ndimbal yi fekk na liggéey ba miire naa ko ba pare. Lam ca def muy armée la, lam ca def ci ay millions, man dama daan yéem ndax chaque jour maa daan dem di jëli xaalis di ñëw di ko def.
Muy armeer yi Pire.
Tey Dakar jullikaay yi, oto bii nga xam ne, oto yi nga xam ne moom la fi jël, oto yi ku leen bëggoon a déplacé da nga ci fay xaalis bu bëree bëree bëri. Mu tey ñetti camion yoo xam ne ñëw nañ fi, benn 20 mètres ak 16 mètres, ak chargeur bi nga xam ne moo ñëw di tas affaire bi, ak oto bi nga xam ne moo ko yeb indi ko te mi ngi noonu di ko delloo. Kon loolu du caaxaan. Kon kii nga xam ne nag dafa bëgg Pire ba jël alalam, ah li mu fi def de gisuma ko ko fi def, man gisuma ko, gisuma sax ku ko jéem fa. Waaw, ma parent daal gàcce ngaalaama.
Non, non, jëluma la.
Li may wax dafa am fu ma ko teg. 7 at la ànd ak sama borom kër ba 70 at kenn waru sa morom.
Kookan la?
Muy Matar Samb. Xaritam muy xaritam. Lu mu mës a nekk moo ko ciy génne, mooy lu mu mës a nekk moo ciy génne. Luy bëgg-bëgg mooy bëgg. Kuy noonam moo dem noonu. Kooku ñoo ànd seen sénité. Waaye maa ngi wax ni Jibi moom tubaarkàlla macha Allah, boo gëmmee daj ci li mu def. Bi oto yi Touba yi booba kenn jógu ko ci oto yi may Touba, oto yi Touba yi buntu këram bi, camion yi ak ñaari oto yi mu tudde woon yaay Joor Jeng ak yaay yooyu doy loolu. Mu dem ca Makkatal mu këram indi tubaarkàlla macha Allah si jaada yéene ñëpp jàmm, ndax Jibi loolu mooy war na ñëpp la yéene jàmm. Loolu doyul, mu indi ambulance ni oto Touba ngi nii, ku Yàlla moom kii loolu dee du fi jóg, nan la yóbbu Touba. Loolu doyul, Jibi lu mës a am Pire kii indi bu jotoon ci Pire ca jamono yami man ba na gën a Pire weesu na fii. Tubaarkàlla mën naa ci wax lu bari, waaye dama koy tënk. Kenn du moom ci biir moom Moustapha Cissé.
Kon jullikaay
ay de mani ay do ay ñoom ñaar ay référence lan ku roy ci ñoom ci dëkk biir loo mën na ko ci def.
Jullikaay bi lu ma ci wax?
Jullikaay bii nag jullikaay Serigne Touba bi mu def noonu ay xéewal la, Yàlla Yàlla yokk.
Oto yi daan ngiroo ci jullikaay bi.
Di oto yi di ngiroo, oto yi bu dul foofu sa waay ne yëpp doon tali. Gis nga lii mu def nii, bu mënoo def lépp ko doon doo koy def, xolam may na ko.
Yow liggéey bii nu mu def sa xol?
Xanaa rek seet ma toogee ba feeraat tool waa lii lu muy def, ñu ne Jibi Jaañ yóbbu, ma ne defaat na. Lu baax Pire la ko yéene, lu mu am Pire la ko yéene. Bu jotoon ca Pire ca jamono ya may Jibi Jaañ moom parent kon yees na fii.
Jërëjëf.
Man tubaarkàlla macha Allah moo ma jëlee woon Touba indi ma fi. Ba may jëlee Touba kenn mënu maa indi, moo ma indi.
Jërëjëf.
Ñu ko sant baax di koy ñaanal. Fan wu gudd ak wér gi yaram. Lépp liggéey mu liggéey lépp nu ànd ko ak moom nag. Ndax lii man ren daage laay diglu, moo ci laa dégg lii. Ba tax xamee ba samay xel ñu ma fi dox ak galaas. Fi laa fekk naa lépp matale nag. Waaye daa bëgg sama ñax dugg ci biir.
Fii fan la?
Ko def ko ah. Dakar jullikaay bi. Ci Dakar jullikaay bi. Damaa dégg ci yaage laa taal dégg ñu ko ci waxtaane. Ne liggéey banque maa yebal samay xel ñu di dox ak galaas. Bi ma dikkee tam nag fekk naa fi lépp nag mat na, waaye damaa bëgg saaw ñax dugg ci biir.
Noo gisee woon fii oto yi ak ni mu daan ngiroo?
Xanaa nag suñ daan julli si duñ mën a jàll. Saa yu ma julli si waa bay ñibbi doo ma da ngay tax rek booy ñibbi. Ak si ak say xale doo am fu ñuy jaar ngeen di woo nga def.
Wala ñu ñëw di puus ay oto.
Wala ñuy puus oto wala oto yi kër sax ba fi yendu. Léegi nag loolu lépp jaay naar fay nga ko. Yàlla daal ngay liggéey rek Sëriñ Tuubaa. Ñoom ñoo am sa fay. Noonu daal dañuy ñaan waaye Yàlla Sëriñ Tuubaa ñoo am sa fay.
Moom mu ni yool bi mu ni yéene na ci ñëpp.
Ñëpp la yéene, ñëpp la àdduna bi ma ko rajo bi boobu tey maa ko diglu. Yaa ngi FM. Te soo maa ko diglu moo tax may wal xale.
Jërëjëf.
Yow maam Bamba tam yow ko baax nga.
Jërëjëf.
Ndax lu waa dëkk bi yaa ngi rek yaa nga ci yàgg daal ko yoonu Porokhane moom.
Jërëjëf, jërëjëf.
Porokhane yàgg daal fee sant ma xaw ma xam waaye moom lu dëkk bi jàpp rek yaa ci biir.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Kon liggéey yoonu jumaa ji ma ngi noonu, Baye Jibi Diagne moo ko amaloon.
Yoonu Dakar gi mi ngi noonu.
Wàcce na fa ay camion xeer yu bëri, fexe ba latrik ko.
Oto baa ngi liggéey soo ba nëgë ni. Ñoom Bamba ak ñëpp a ngi ci biir di arrêté di wax bu dikki wax ak yow.
Jërëjëf.
Wax dëgg Yàlla.
Jërëjëf.
Moom daal noo ngi ñaan daal xewal yokku ci ñëpp.
Jërëjëf.
Xewal yokku ci moom mi tamit dool jàmm ba yor bagage yoo xam yii day ay yéeme lay doon.
Jërëjëf.
Ci kaw fa kektal war Sëriñ Tuubaa.
Jërëjëf.
Maa leen di sant di leen gërëm. Dañoo xëyoon Pire tey ci ndigalu moom parent Diagne, El Hadj moom parent Diagne. Ñu ñëwoon benn defalal ko benn liggéey. Liggéey bi nag yomb na yombul parce que déplacé nañu ñaari camion, déplacé benn porte char ak chargeur bi ko def, latrik bi ñu ngi ko jëlee ji ba lam-lam. Donc loolu yëpp dafa nekk liggéey boo xamante ni bi tey bu ko doon fay ci xaalis dina fay lu bari, wante nag à grâce que ki ko defal mbokkam la, léppam la, muy laman jiite ca Mboro. Man mii ko doon liggéey nag, man maanaam laman sama kilifa la, moom parent sama kilifa la, waaye dafa am sama benn rakk bu may liggéey ndool, moo ma boole ak laman ñu programme bi ñëw liggéey ko. Te bi ma koy liggéey wax dëgg Yàlla liggéey naa ko ci fierté, liggéey ko ci contenté, parce que lu tax dafa nekk loo xamante ni ci néegu ci jam mbiru Yàlla la jëm. Te ki koy moom El Hadj moom parent bi koy def tamit moom seetu ci xaalis, seetu ci dara, Yàlla la ci xool ak dëkkandoo yi mu dëkkal mu rafet moo tax mu def lii. May bi ma ñëwee gis loolu mu rafet, mayit ma mu jaral ma ma yendu fi ak samay chauffeur camion ñu def ko ci liggéey bu rafet. Wax dëgg Yàlla liggéey bi daal, wax dëgg Yàlla li ñuy ñaan daal, nañ ñaanal El Hadj moom parent Diagne, Yàlla na ko fi Yàlla saxal, bàyyi ko fi sunu kanam.
Bàyyi mu tette ñu ba ca kanam a kanam a kanam. Lamane jiite ma wax dëgg Yàlla dañ koy sant gërëm ko, parce que bi ko moom parent Diagne waxee tegu ci baat. Waaw, tegu ci baat wax dëgg Yàlla. Ñun tamit ñu rafetlu loolu. Wasalaam.